ملكت بربي ما بما الذي أنزل مرامي وهاجاتي بحمد وشكر و
Jërëjëf mbokk yi ànd ak seen groupe Khelcom communication, ginnaaw bi ñu leen nuyoo siyaar leen bu baax a baax. Ñu ngi fii ci Xelcom daaray Daaru Salaam ci tool yi nga xam ne mooy toolu gerte yi ñu nekk ci mbàjjale mi nga xam ne moom la fi donga tërbiye yi war a amal te Serigne si Ahmadou Mbacke Saliou sant leen ko. Kon nii nga xam ne noonu la liggéey bi doore démb ci àllarba ji, tey ñu nekk ci alxames ji, mu mel ne lu bëree bëree ci liggéey bi jëm na kanam bu baax a baax a baax a baax. Bu ko defee ñu fas yéenee ànd ak yéen rek dugg ak yéen ci biir tool yi, xool jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñoo yor liggéey bi, ku ci nekk ñu tàllal la sunu micro laaj la liggéey bi nan lay doxee boobu ba léegi ak pas-pas bi nga xam ne mbokki taalibe yi ànd nañoo ak moom bi ñu ñëwee ci tool yi ba léegi. Mu mel ne at mu nekk rek liggéey bi day gën a yokku. Kon mbokk yi, bu ngeen ñu toppee rek ñu ànd ak yéen dugg ci biir tool yi, fas yéene la woon lan moo xew ci biir tool yi, mbokki taalibe yi nan lañ ko dundee ak jëwriñ yi lan moo ci seeni kàddu yi nga xam ne dinañ ko yëkkati ñu mën leen ko àggee. Kon jërëjëf mbokk yi ànd ak yéen groupe Khelcom communication fii ci Xelcom. Ñi ngi taxaw sunu baay Sidi Souare mi nga xam ne moo yore wàllu organisation bi fii ci tool yi Daaru Salaam yi. Bi ñu taxawee ak moom rek, ginnaaw bi ñu ko nuyoo siyaar ko bu baax a baax, ñu laaj ko suñ baay Sidi nan la tool yi doxee ginnaaw démb bi ñu ñëwee ci àllarba gi ba léegi ak fi liggéey bi toll jamono ji.
Ma àndal di nuyu groupe Xelcom bi nga xam ne Serigne Cheikh Touba Faye mi xam nañ ko ci pastam ak pastéefam ak sëñ Massamba Lo ak yéen ñi mu àndal ñëpp ni ngeen doxee. Ñaan googu ñu leen di ñaanal nag la sëñ Blaat waxoon ci Alaaji Kaladoor Jaañ, xam naa ne du ngeen ko xam wala boog ku xamoon ku yàggoon ci murit gi te ba pastéefu woon lool ne ci, ak ku ñuy wax Serigne Jibril Fall ne woon ci lool di jàmbaar. Mboolem fu ñu àggoon rek ñu ngi leen di ñaanal ngeen àgg fa, ndax wax dëgg yàlla ay jàmbaar ngeen yoo xam ne yéen a ngi taxoog ñun ne woon ci sëñ bi, ànd ak ñun ci waar wi di ñu jàppale bu wér. Ginnaaw bu loolu jàllee it ñuy sant Serigne Cheikh Saliou Mbacke, waaye di sant suñu jàmbaar ji nga xam ne moo defaroon lii ba lii am, mu sonn ci Xelcom lool, jàpp ci lool ba lii am, mu jóge fi yàlla bàyyee ko ñi mu ko bàyyee, moom itam mu dem ba tegaat ko ci suñuy loxo nii ñu ànd koog moom. Kon yàlla na yàlla yokk leeram, ki fi nekk itam yàlla dolli ko ay xéwal yu bari ñu ànd ak moom ci barke Serigne Saliou. Mu mel ni li ngeen laaj nag ñun day mel ni booba léegi ñu ngi ci démb lañ demoon ci oto yi di ko joxe ba biig lañ ci xëy ñëw. Bi ñu xëyee ñëw itam fii ngeen taxaw di wax ak man moo fi desoon ci liggéey ci mbàcc mi. Yàlla dogal na démb xam naa bi gaa yi ñëwee dañoo xëy, ndax nit ñi moom léegi dañuy xëy baas si wala boog ñu gont baas wala ñu ñëw barki démb. Ñooñu nag suñu xësee taxawal seeni daal ba noppi dañuy daal di jublu ci mbàcc mi. Kenn ku ne daanaka la wër sab dal yaa koy bàcc. Moo waral gis nga foo boo seetee liñ ñu wax ne moo ci des fi ne boo ko xootee gis nga ni mu géttee dal yi, ndax gaa yi moom dañuy dajaloo daal di bàcc seeni dal wër nag li ci ginnaaw. Lii moo fi desoon ci suba laa fi ànd ak mbooloo mi indi leen fi ñu bàcc ko fi mu ne jeex na. Ba tax na fi ne nii moom ñu ngi ci njëriñ bi di ko jëri. Li ngeen fii ngeen ma fekk daal fi ne nii moom mbàcc mi maa leen fi indi ci suba. Yàlla dogal na li ma xam mooy mbàcc mi jeex na takk, ñu ngi jublu nag ci njëriñ mi fi ne di ne ci loolu daal fi ne nii moo amagoon ci tool yi, waaye rafet nañ njort bu ngelawee moom yàlla mën naa dogal lee ñu am ci bunt.
Jërëjëf Baye Sidi, xam nga ren bi ñuy waajal tool yi bi ngeen fi ñëwee seet si ko, mel na ne doon nañ junju naafi ak ku ne xam na ne ren la amoon daaw amul.
Waaw.
Fekku ñu bàcc fi dara, mu mel ne doon nañ ci am ak kii lool. Ak bi ngeen ñëwee ni liggéey bi demee loolu ban jàngat ngeen ci mën a def?
Waaw, man moom bett na ma lool, ndax naaf yi daa fee ñëwoon laata ñu ko bàcc. Muy liggéey boo xamante ni bu wéral, ndax fi ne juróom benn tool yi tool la fii ngeen ma fekk nii, maanaam mooy beneen tool bi. Lii fii ñu lii ñu woon ginnaaw ñaari tool la, lii ñu woon kanam di ñeenti tool. Loolu boo ko xoolee ñu laajoon ñu ne 40 tonnes la, kon 40 tonnes itam du ay caaxaan, te itam naaf yu mag la woon. Nit ñi nag moom léegi ñooy mbooloo moo xamante ni bi maanaam amatuñ jafe-jafe ci mbàcc mi ak njëriñ mi. Fi ne nii muy def bu ngelawee mën naa laa xamal ni daanaka lépp dina jeex tey, ndax mbooloo moo ci seen bu ñu bokkee jëriñ ñetti naaf rek mu jeex.
Mbooloo mel mu ne foo seen mbooloo mel mu ne fi ne boo leen xoolee buñ jëlee ñett naaf mu di jeex, te lii ci suñ ginnaaw moom dal nañ naaf yëpp, te ñaari tool la te dal nañ naaf yëpp. Kon day mel ni boo xooloon buñ demee ba midi rek danañ ci am bunt bu wér a wér a wér a wér. Moom daal man wax dëgg Yàlla gars yi moom la ma la waxoon rek, li ñu jafe mooy lu ko roñ, maanaam muy ay oto, waaye gars yi moom miin nañ liggéey bi, miin liggéey boo xam ne nii moom toujours rek bett na ma ngay wax. Waaw, bett na ma rek moo ciy am, ndax bett na ma man mii.
Jërëjëf sëñ Baye Sidi Souare. Kon loolu di pas-pas boo xam ne mbokki taalibe yi ànd nañu ak ñoom, dongay tërbiye yi ak soppe yi nga xam ne ñoo sopp Serigne Saliou bëgg ko lool, ànd ak moom ba waral na sax su ne ñuy gën a yëg ak dolliku ci liggéey bi, ba lu fi mën a nekk rek lu ñu ko yéem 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 yéem, bu mbooloo mi ñëwee wane seen pas-pas, loola dana doon lu gaaw a gaaw. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm kon.
Jërë ngeen jëf yéen itam, jërë ngeen jëf. Li ma ko waxee woon rek, wax dëgg Yàlla ba ma leen xamee ba léegi day xam naa ne liñ yéene ci yéen Yàllaa dogal ñëwagul, waaye man sama yéene ak ñeneen ci def yi rëy na lool. Yàlla na àggale, Yàlla àggale lépp nag ci barke Serigne Saliou, ndax wax dëgg Yàlla topp ngeen ñu ba ngeen àndeek ñu nag léegi la yëf yi gën a siiw, gën a dox. Loolu man xamal naa ko saa bopp, waaye nag doole moo bëriwul, waaye ñu mat a dimbali ngeen ba yëf yi gën a dem. Ñun ñëpp nag Yàlla dimbalil boppam ci barke Serigne Saliou. Waaw, sant leen, gërëm leen.
Jërë ngeen jëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Kon ba tey yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication fii ci Khelcom Darou Salam 10. Ñu ngi feggoog suñu jëwrin muy Serigne Souhaïbou Ndoye. Ku xam Serigne Souhaïbou Ndoye nag xam ko ci jëwrinu waa Touba ak li ko wër yëpp, waaye rawatina jëwrini tool yi di Darou Salaam. Ñu feggoog moom ci lenn lu jëm ci wàllum liggéey bi rek, at wàccaayu liggéey bi fi mu toll, at naka lañ ko dundee. Daa mel ne liggéey bi ren gën naa am ak soppeeku sax xawoon. Serigne Souhaïbou, naka ngeen dundee wàccaay bi ak naka ngeen dundee liggéey bi ci biir wàccaay Khelcom Darou Salaam 2020 bi?
Jërëjëf sëñ Massamba, ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax, di la fay nuyoo, di nuyu mbooleem ñi ñuy seetaan ci seen groupe Khelcom communication bi nga xam ne mooy seenu dongay tërbe yi Serigne Saliou yi. Di ñaan Yàlla fay leen seen taxawaay yi nga xam ne yéen a ngi ko am ci liggéey bi ak jéem a yaatal liggéeyu sëriñ bi. Su ma waxee liggéeyu sëriñ bi nag, yemalu ma ko ci liggéeyu tool yi ngeen ñu fekk rek, waaye lépp loo xam ne sëriñ bi taxawaloon na ko te yéene woon Yàlla saxal ko, loolu lu koy yaatal ak du ko wane yéen a ngi ci. Rawatina liggéey bi ngeen ñu fekk. Liggéey bi ñu fekk muy édition 2020 ci mbadrim gerte bi nga xam ne sëñ Cheikh doon na ko sant dongoy tërbiye yi. Sëñ Massamba, wàccaay wi wàccaay wu gàtt la, waaye day mel ne fisalug bis bi ak wàccaay wi moo gàtt, waaye diir bi moom yàgg na. Diir bi mooy biñ fi jógee daaw lañ xamoon ne dinañ fi dellusiwaat ren incha allah. Kon ñi ngi doon bàyyi xel lu baree bari. Bu dee Touba, nun ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi sant ñuy ñëw Daaru Salaam àndandoo di dem Lagan, nos bi nu boole tey nga xam ne mooy nosub daara ju ci ne na leen sëñ bi boole woon ci coobareem, muy waa Husnu Maab ci Husnu Maab, sëñ El Hadj Lo jiite leen, muy waa Ndindi ca Ndindi, sëñ mo dem si rahimahullah wa radiya anhu jiite ko, wala Daaru Salaam sëñ Njoogu Fay jiite ko. Ñun bi ñu ñëwee dañoo maintenir doxalinu sëriñ bi. Liñ ci jublu woon mooy sëñ bi dañoo xamoon ne Yàlla da ko tàggataloon ab nos, ba jàpp nañ ne képp kuy nos ci àdduna sëñ bi la dàq nos. Ñu xool ne mbir buñ ko bëggee jekku war nañu ko nose ni ko sëriñ bi nose woon. Loolu dafa oyofal ñun sunu wàccaay. Moo tax lu liggéey bi rëy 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 rëy, lu mu yaatu yaatu yaatu, bu nu koy waaj mën ñu ñàkk yëngatu, ndax nit moom lu muy waaj rek bu la ñoree ku la xam dana xam ne yaa ngi koy waaj. Loolu moo waral yëngatu bi, moo waral kàddu yi, waaye du jaaxle ci liggéey bi ci benn wàll. Jaaxle wuñu ci matériel, jaaxle wuñu ci ab dund, jaaxle wuñu ci naan, jaaxle wuñu ci déplacement, ndax loolu lépp moom bu nu sëñ bi ne woon suba ngeen di dem, bu ñu xëyee suba dinañ dem, te bu ñu ñëwee dinañ lekk, dinañ naan. Loola feeñ na fi. Wax nga ko léegi, liggéey bi xawoon nañoo jaaxal ci bi ñu seet see tool yi, ni ñu gisee naaf yi jege, ni ñu gisee naaf yi rëy. Waaye man de bi ma ñëwee dama njëkk wax mooy liggéey bi daal dafa mel ne ñi mu war a jaaxal mooy buñ ne woon dongo yi ko bay nañ ko badri, ñooñu moom war nañoo jaaxle kon. Waaye effectif bi nga xam ne moom la sëñ Saliou yar ñu baaxoo ñëw Daaru Salaam, gisuma fi liggéey bu leen jaaxal.
Dafa am nag loo xam ne ajuwut ci ñun, mënuñu koo fàggu. Bu ko Yàlla defee liggéey bi du yàgg, te mooy ngelaw li. Te mel na ne loolu Yàlla def na ci tawféex, ndax bi ñu ñëwee démb ci àllarba ji, naaf yu néew a néew ñoo fi fanaan yuñ bàccut. Bi ñu xëyee suba laataa 10 heures eggale nañ naaf yi. 10 heures ba fi ne nii ñu ngi ci presque 2 heures, mooy 14 heures. Mën naa ne amul benn naaf boo xam ne nii bàccuñu ko, amul benn naaf boo xam ne nii jëriwuñ ko. Egg nañ sax ci di jeer, di dajale gerte gi, jal yu mag ak ngooñ mi. Te fii ne nii tey boo xoolee amaguñ 24 heures total ci àll bi, parce que ba démb ci heure bi am na ñuy jóge Touba di ñëw egseeguñ. Bu ñu taxawaatee fii nga xam ne matagul 24 heures, ñuy wax ne mbàcc mépp jeex na, jëri bépp jeex na. Boo xoolee oto yee gaare yëpp gasoil la ñuy jël pour gontu ci roñ gerte ak roñ ngooñ. Kon liggéey bi ñun amatul benn coono bu ñu ci am. Man nag dama bëggoon ñu jël leçon que ñàkk coono bi ñu am ci liggéey bi, nañu jàngat lan moo ko waral. Loolu dinañu yóbbu ñu weesule suñu capacité liggéey bi rek nekk suñu programme. Liggéey bi sëñ Cheikh def na li mu man ci bay mi yëpp, waaye lu mbay mi rëy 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 72 heures moom duñu ko fa amati. Léegi kattan bi yóbbu mbir mi ba mu passe 72 heures, est-ce que kattan boobu mënuñoo jëlee nag léegi ci liggéey bi yóbbu ñu au deçà, nga xam ne dañuy xoolati leneen lu, ndax ñun dafa mel ne suñu doole lépp dañ koo concentré wu léegi ci liggéey bi, alors que sëñ Saliou am na yeneen pàgguteef yu mu fàggu ci ñun yoo xam ne nii mën nañoo dem ba liggéey bi léegi bokkaale lay doon. Man loolu laa gis. Léegi bu fekkente ne léegi liggéey bi rek moo nekk suñu programme, léegi mën naa jàpp ne suñu programme ci biir 365 jours yi année bi yëpp 2 jours la ci. Loolu c'est dafa tuuti, dafa tuuti, dafa tuuti. Léegi nag lim ñuy jural mooy kattan gi ñu ñëwee fii, alal ji ñu ñëwee fii, booloo bi ñu ñëwee fii, léegi nuñ ko mën a takkee ba jëmaat ci beneen côté boo xam ne nii moo ñuy gën a yóbbu feneen daal. Parce que dem sëñ bi rek soxlawuñu soxla boo xam ne nii dañuy dem ñëw rek lekk 2 fan 3 fan demaat. Sëñ bi njabootam dafa am lu mu ci yéene woon. Li mu ci yéene woon mooy ñu dimbali adduna, ñu dimbali adduna. Te pourtant de waxoon na ne boo gisee muy sonn ci yar gone, dafa gis ne l'islam dafa feebar, te ku ko bëgg a dimbali da ngay yar ay ndaw, bu ñu màggee fu l'islam sonn ñu dimbali ko. L'islam bu ñu koy wax baat bi da ngay devenir istilaax yan, da ngay gis ne rek ne ah lii de mooy jullee woor jàpp woor, waaye déedéet, l'islam mooy lépp loo xam ne nii dafa couvrir dundu doomu aadama rek ci biir l'islam la nekk. Kon loolu sëñ bi bàyyi woon na xel ne mën naa yar ëllëg koo xam ne nii mën naa dimbali l'islam. Man waaye bu dee liggéey bii nii sëñ Massamba, sant Yàlla rek la ñuy def. Dal boo dem xéewal yi ci lekk ak naan du fa jeex, déplacement bi kenn amul problème, électricité kenn amul problème, santé kenn amul problème, dara dara. Lan mooy problème bi léegi? Mooy gën a booloo, xam ne lii benn jéego la boo xam ne mokk na, ah dañ koy teg fee nag ñu sumbaat beneen sumb boo xam ne nii dañ koy jéem a daane, te sumb boobu day nekk ci yeneen yoo xam ne nii daal mooy gën a am solo. Man daal loolu laa ci amoon comme xalaat.
Jërëjëf jëriñ seen soñ bu kon niñ déggee discours bi ak niñ déggee waxtaan wi ak soññ bi nga soññee ci biir Xelcom ji.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax ci seen site yi di Khelcom Matin ak groupe Khelcom Communication. Ñu nekk fii nag tey ci Xelcom ci Daaru Salaam ci liggéey bi nga xam ne Serigne Cheikh Mbacke Serigne Saliou sant na ko dongay Serigne Saliou yi. Ñu taxaw tey ji nag suñu jëriñ ju mag joo xam ne muy Serigne Modou Fall. Ñu bëgg laaj ay laaj nag ci nu mu gisee liggéey bi ci pësteef bi nga xam ne donga yi wusi nañ ko. Waaye lu jut loolu nag Serigne Modou, ku xam Serigne Modou ak taxawaayam si daara ji ak ni mu si yàgg depuis bi fi sëriñ bi nekkee ba léegi, mu miinoon loolu sëriñ bi daan santaane ab liggéey, am ñenn ñëw di ko liggéey si di ko di kër yi yoonu murid Cheikh si fu mel ne Daaru Xuddoos, Baye Fall yi, waa kër Issa Diène, ñoo leen Serigne Saliou daan sant liggéey bi. Tey ji Serigne Saliou nekkul fi, Serigne Cheikh nekk fi, ñi nga xam ne ñoo daan liggéey liggéey ba mu sotti, sëñ bi woo kilifa yi sant leen ko. Tey nag ñoom la Serigne Cheikh sant liggéey bi. Sëñ Modou, loolu ba ni yëngu sam muy mag ñi fi nekkoon ak gone yi daan yar, tey ñoo ñëw di taxaw liggéey bi. Loolu ba ni yëngu nga gis Sëñ Modou.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen ñu taataan lii ñuy wax ak yéen, ginnaaw bu ñu santee Yàlla julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax te di leen ñaanal seen liggéey bii Yàlla def ci barke. Ni ko sëñ Baara waxee, maanaam ni ñun ñi ñoo ko daa liggéey, bu demee ba sotti ñu woo ñeneen ñu di ko def. Bu Yàlla dogalee ñu dem ba sëriñ bi nekkatu fi nag, sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou nekk fi, ñun ñu ko daa dem du ñu ko def. Loolu li ñuy def yëg-yëg mooy sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax kat lii daa doon loo xam ne daa nekk bànneex ci ñun.
Nekk maanaam tawfeex ci ñun, ndax ku daa liggéey ñu lay liggéey ngay dem bañ lay liggéeyloo, sant Yàlla rek la ñuy def te di ko maanaam rafetlu lool. Tey xam ne lii liggéey la boo xam ne ñoo ko moomal suñ bopp, séquñu ko kenn, ñoo ko war a jagal, ñoo ko war a maanaam lépp lu am Xelcom maanaam ñun la war, muy ñun ñi nga xam ne Serigne Saliou wa ñu yaroon toqi ñu ba lu ñu xam ak lu ñu am ginnaaw Yàlla ci barkeb Serigne Saliou lañ ko amee. Kon ginnaaw bu ñu ñaanalee suñu sang bu tedd boobee, suñu borom yokk ay leeram bu baax a baax, ñaanal suñu Cheikh Ahmadou Gaynde Fatma, suñu Cheikh Ahmadou Mbacké mi, suñu borom wéral aw guddal aw fanam, wéral aw cëram bu baax a baax. Ñoo ngi sant mbokki taalibe yëpp ci seen pësteef, ci seenu njàmbaare ak seenu bëgg, ndax ku gis ni liggéey bi demee da nga xam ne ak bëgg rek mooy li am solo. Pas-pas lañ ko liggéeyee, pas-pas bu amul yenn caaxaan. Boo gisee àll bi ni mu mel, nga gis mbooloo mi ni ñu mel, nga gis ni tool yi toll, bu nelee ci ñaari fan ñett lañ ko liggéeyee, da nga xam ne ñi koy def seeni xol nangu na lool. Te it ñu ko mënoon la daan ko def. Li tax mu yombe nii, jàppandee nii, man ngañ ko mënoon moo tax maanaam ne dañoo ñëw di tari waaye jànguñu. Kon ngeen xam ne daal liggéey bi moom na ko sëriñ bi bëggee amee na ne ko. Ñu itam niñ ko bëggee woon amee nañu ko. Kon nag li ci des mooy ñu ñaan Yàlla ci barke Sëriñ Tuubaa, suñ borom mi nga xam ne mooy maye, ci barke Sëriñ Saliou mi ñu tax a jóg, lépp lu ci waay bëgg te yéene ko ci suñu borom defal la.
Baax na, jërëjëf. Foofu laa fi ma bëggoon daal sax ñoo ngi fi muy soppee, ndax day mel ne bu fekkoon sëriñ bi daa sant dongo yi liggéey bi, dongo yi képp ñëw fi ñu liggéey ko dem, seen jaan dana wàcc. Waaye nag day mel ne bu fekkoon ñëw noonu ñoom képp benn soppi topp leen, loolu ndax du nekk yee daa nga si ñoom. Kon day mel ne ñoom li sëriñ bi doon def si ñoom mi génne ñi ngi koy jëmal si nit ñi ba tax nit ñi soppi leen, ba tax ñu wuy si leen. Ana ban taxawaay la dongo yi war a gën a am si soppi yi ak nu war def ak ñoom?
Waaw, loolu moom ñun moom dañuy ñoo xam ne dañoo toll ci war a defare, ndax nit buñ la defaree nga dem ak sa jëmm rek amoo benn résultat, day mel ne defar gi des na. Ni nga ko waxee nii, maanaam ba ku ne fa nga nekk, ña nga dëkkal, say dëkkandoo, say mbokk, am xemam teef ci yow ba saa boo jógee ñu ànd ak yow. Kon dañuy xam ne yow la nga nekkoon ndax saa yu te it loolu moo ñu war ñun. Ku ci ne fa nga nekk, yaatal képp koo xam ne nii xam nga ne bëgg na lu baax, ngay dem ci moom di wax ak moom, di ko yëgal lii, ndax lii kat day njëriñul ñëpp. Tey nag ni ñu ko yaatale moo waral lii. Moo tax ba saa buñ ko bu njëkk buñ masaa ñëw daana yàgg lool, waaye gis nga ko léegi suñ tool yi rëy rëy rëy, buñ ñëwee 3 fan daanaka duñ ko fi am. Kon nag ñu ngi sant bu baax a baax, tey gën a soññee bu baax ku ci ne fa nga nekk da nga xam ne sëriñ bi nga fa nekkee. Loolu la waral mooy sa jikko ngay rafetal, fexe ba boo xale bu la xamee dut la bëgg a maanaam bañ a xam. Loolu nag bu jikko ji rafetul, nit mën ngaa fexe ba nit ñi xam la, waaye bàyyi la day yomb. Kon nag nañu rafetal jikko yi te sàmmonte jëflante yi, te gën a teg suñ tànk ci siraatal mustaqim, te xam ne loolu taxoon ñu ñuy defar. Fu ci nekk rek nañ xam ne ñun ay lamp lañ, lamp nag daa war a leeral. Waaw, kon nag ñoo ngi soññee bu baax ci loolu. Waaw, am na leneen looy laaj?
Su ko defee nag, comme gis na ne jumtukaay yi ñu waxee muy site internet yëpp, ñi ko yor ñëpp si daara ji la nekkoon, mu nekk lu am solo it. Kon it looy ñaax dongo yi ñu bàyyi comme que média xew na, te it li ngay jéggaane média am nga ko si biir kër dongo yi, ban taxawaay la war a am si média yi Serigne Saliou yi?
Waaw, loolu moom mooy gën leen ci encouragé rek, te xam ne sëriñ bi maanaam daa am lépp. Sëriñ Soy bi la ne ko woon, boo gisee ma jox la sama waa kër ñii, man de ku ma yar dana man imaam, waaye yow koo yar dana man imaam, man jëwriñ. Kon nag ñun lépp a ngi ci biir, ndax lii di def nii booy xool bu njëkk dañ daa def ni ñiy jàng tubaab ñoo koy def, waaye tey ñii leen gën a xarala ci lii yombut. Kon nag loolu defar sëriñ bi lépp ci la bokk. Kon sëñ Bara, maanaam bu amaatee leneen looy kii.
Jërëjëf sëñ Cheikh, kon xam naa kàddu yi dañ ko yemale foofu rek, di sant ñëpp, di leen gërëm, di wax ne Xelcom ji Yàlla na ko teewee at yu bëree bëri ak mboolem liggéey Sëñ Tuubaa yëpp. Tey ñu gën see góorgóorluwaat, ndax Sëñ Tuubaa moom dafa neex a liggéeyal, koo xam ne njëkk nga koy liggéeyal lay ñaan suñu borom faj see aajo. Kon te liggéeyal faj aajo faju mi ngi si biir liggéeyal Sëñ Tuubaa, te bi mu ne waq di xawaay jël la seen daamoo fii xidmati wa xablahul maaraamu. Kon alhamdulilah bi njëkk ñu ñëw di liggéey sëñ bi ñaanal nañu, te la muy ñaanal suñu borom dañu ko nangu. Tey ñu ñëpp am na kilifa gu sëñ bi doon sant fi ab liggéey si tool yi, ba mu ko yeewee la mu ko waxoon mooy jëf lu mooy sama liggéey, te Yàlla suñu borom jëf lay fay, te jëf ju nekk xam na payam, te du jaay wala jëfi kenn ak moroom. Kon nag suñu jëf yi yëpp Yàlla ñu ko suñu borom tëxañal, dugal ñu ko si biir Sëriñ Saliou, ndax lu dugg si biir nag du yàqu. Sant nañ Yàlla bu baax si liggéey bi, xol sedd na si bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom.